Yàggatul dara, incha Allah.
Guédiawaye nekk zone boo xamante ni itam, quoi que l'on dise, zone bu ñu disputé la, ndax côté bu si nekk yaa ngi jéem a xëcc jëmale sa boor. Ndax am ngeen yaakaar ci échéance yi ñu jëm nii que ni di ngeen peser sur la balance?
Non, Guédiawaye musul nekk zone boo xam ne am na sikki sàkk par rapport ak Pastef, parce que ñetti élection yi fi jàll yëpp, soo xoolee élection locale yi, élection présidentielle, élection législative, on a gagné presque pratiquement tous les bureaux de vote. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yu wax ay, je sais pas, coalition Diomaye, ñooñu amuñu sax appareil électoral bu dëgër, parce que appareil électoral, pour nga mën ko constituer, di nga def minimum 5 ans wala 10 ans. Appareil électoral nekkul da ngay xëy rek du jour au lendemain, 2 mois, 3 mois nga mën ko taxawal, parce que sénégalais yi, pour nga mun leen convaincre, jaay leen benn projet, ça va prendre du temps. Moo tax ma gëm ne Guédiawaye reste Pastef et sera toujours Pastef, te élection yi di ñëw, incha Allah, dina ko firndeel.
Tey Ousmane Sonko war fee ñëw itam, ana ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, Ousmane Sonko, ndeysaan, tey suba fii la njëkkee, Guédiawaye la njëkkee, ñëw na jaale famille Djibi Mbaye, saafonteeg ñoom, bokk ak ñoom naqar gi, parce que projet bi lii rek firnde la. Dafa am ñu ci wàcc liggéey, am ñu ci nekkoon prison, am ñoo xam ne perte nañ seen liggéey. Tey Ousmane Sonko jaar fi, mi ngi noonu di dem Pikine, su jógee Pikine dem Kër Massar, war a ñëwaat Guédiawaye. Te su ñëwee Guédiawaye mooy firndeel que militant moom la ñu gën a jox cër ci parti bi. Looloo waral dina saafonteeg militant yëpp à travers les départements, te ñu ngi koy xaar, incha Allah. Soo xoolee mbooloo mi, daanaka ñu ngi yokk bâche yi, ñu ngi yokk organisation bi, parce que nit ñi xajuñu sax fi ñu nekk nii. Donc ñu wax na rek nañ bokk conviction, nañ bokk gëm-gëm, te xam ne projet bi, incha Allah, ça va aboutir. Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon ay kàddu yoo xamante ni moom honorable mu ngi nekk di ko yëkkati. Xam naa dañuy jéem a jël si dañuy jël Khadija Mahécor Diouf. Alors, on aimerait juste avoir votre réaction balaa ñuy dem rejoindre li nga xam ne mooy caravane bi. Tey ñu ñëw fi nga xam ne mooy ci Guédiawaye, ñu gis tout cet engouement ci li nga xam ne mooy vente de carte de membre. Ana tey ban yëg-yëg nga am?
Tey dama kontaan. D'abord, tey ci suba dañoo àndoon ak président Ousmane, demoon si suñu frère bi nga xam ne moo wàññeeku, muy Jibi Mbaye, dem jaale ji ko. Donc foofu laay ubbee samay kaddu, te xam ne lii nii bu fekkoon ni fekk na ko fi, xam nañ ni kenn du ko ci jiitu, wante nag loolu moo neex Yàlla. Tey nag dañ fi daje, li fi nekk ci nit, man sama yaram bi day daw, parce que lii dafay wane ni Guédiawaye a choisi son camp et le camp de Ousmane Sonko la tànn, Pastef la tànn, ndax dëgg du romb ay nopp. Te ku gis véritablement mobilisation citoyenne, parce que man lii tuddeetuma ko une mobilisation politique, dama ko tuddee une mobilisation citoyenne, parce que ay citoyens yu conscients des enjeux, conscients fi dëgg nekk, conscience que ni ay acteurs de développement lañ, ñoo ñëw tey pour inscrire. Si tu t'imagines que depuis 8 heures am na ñoo xam ne ñu ngi fii, fii la ñu ndekkee, am na ñoo xam ne fii la ñuy añee, te wóor na ma ne fii ba guddi fii ku fi ñëw rek, c'est parce que da nga am gëm-gëm. Kenn neexalu ci kenn, nit ñi ñoo jël ci seen yàqin, ci seen ñaq, ci seen gëm-gëm, ñëw ne dañuy bokk Pastef. Loolu defe naa kenn amul fayam. Dama jàpp ni Guédiawaye est un bastion électoral. Guédiawaye peut faire basculer une élection. Te tey boo gisee nit ñi nga xam ne tey volontairement la ñu ñëw fii pour inscrire, pour nekk des militants actifs de Pastef, sa yaram dafay daw, rawatina le nombre de cartes yi nga xam ne nit ñi inscrire dañ ko en ligne, ak engouement bi, ak woote yi, ak bëgg Ousmane Sonko di ko jëmmal ci seen adhésion au parti. Defe naa lii kenn amul fayam. Lenn rek moo ci am, mooy tey dañu jàpp ni les citoyens sénégalais sont conscients que la politique n'est pas loo xam ne dañ ko war a def n'importe comment.
Boo gisee ñi engagé wu ak profil yu différent yi nga xam ne ñoo ci nekk, mag, ndaw, góor, jigéen, fii profil booy wët rek am na fi. Daf lay wan ni que ni Sénégalais yi ñoo décidé jël seen destin en main. Sénégalais yi ñoo comprendre enjeu bi nga xam ne fa lañ toll. Sénégalais yi ñoo comprendre ne Ousmane Sonko porte véritablement un projet de rupture, mais surtout un projet de transformation du Sénégal. Et que ba mu waxee ba léegi, fa mu tegoon tànkam fa la ko teg. Xam nga, nit booy seet si moom ay jikko, mu dem ba Yàlla am fu mu ko teg, nga gis jikko yooyu, da ngay am confiance ak yàqin ni kii kat dëgg-dëgg la mu doon waxanteeg yow ca la nekk ba tey. Loolu moo tax tey bu benn bëggoon, tey 100 a bëgg. Kon nag dañuy wax rek, à quelque chose malheur est bon, mais tey jàpp naa ni vague ak déferlement bi am pour ñëw nekk Pastef, ut ci fi ay carte, man damay toog ba yàgg damay wax sant Yàlla, nekk ci dëgg rek a wóor. Te tey lii nga xam ne tey moo commencé Guédiawaye, damay wax ni commune yëpp lay am incha Allah. Dañ ko def fii symboliquement parce que fii mooy siège bi, mais dinañ dérouler benn programme boo xam ne dans chaque commune, képp koo xam ne rek da nga bëgg a inscrire, mën nga ñëw ci point yi nga xam ne dinañ ci communiquer fépp nag ci Sénégal, mais rawatina fii ci Guédiawaye, mais rawatina nag ci sama commune bi nga xam ne man fa la ma Yàlla féetale, muy Golf Sud. Golf Sud nag dinañ commencer def ay points yoo xam ne ak calendrier de déploiement boo xam ne danañ ko communiquer. Danañ fexe ba képp ku bëgg carte nga am ko, képp ki nga xam ne yaakaar nga ni tey da ngaa war a matale sa engagement à travers cette carte qui a une valeur symbolique mais aussi une valeur affective, nga mën ko am. Kon nag ñu ngi lancer un appel à tous les Golfois yi bëgg Ousmane, yi bëgg Pastef, yi bëgg a adhérer. Bu ñu woowee wootee rek, commission bi dina mettre à leur disposition pour ñu mën a nekk des militants actifs de Pastef. Jërëjëf.
Allez, on se reprend inchallah. Allez, mu ngi noonu. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte noonu di ànd ak moom, madame le maire bi nga xamante ni rek moo yëkkati ay kàddu. Xam naa nag ñun dañuy daal di dem rejoindre li nga xam ne mooy caravane bi fële nga xam ne rek mooy fële nga xamante ni mooy.
AA 813. Ford AA 813.
Dañuy dem.
673 AA. Da ngaa tëj oto bi nekk sa kanam. AA 813 bi jàpp ci yow la ñuy xaar. 873 AA. Cyril Abdou Kader Ndiaye, Sam Notaire.
Ak li nga xam ne mooy commune de Wakhinane Nimzatt ñoo amal li nga xam ne mooy bi la tey daje pour lancement officiel u seen li nga xam ne mooy vente de cartes et de bracelets jëm ci li nga xam ne mooy seen li nga xam ne mooy programme tey bi li ko lancé nii nag. Ginnaaw gi après dinañ def li nga xam ne mooy commune bu ne dina amal li nga xam ne mooy ay point de vente am, ni ko aussi point de.